Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku ci moom ak dimbal, di ko ñaan musal suñu ay bakkan ak suñu ñaawteefi jëf, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di doole sant Borom bi tabaraka wa taala ci xéewalam yu bari yum ñuy xéewalal, bokk ci xéewalam ya màgg yooyu, bal gën a màgg ci ay xéewalam, xéewalub lislaam, waaye xéewalu jubal ñu ci ñuy daje di settantal lenn ci téeram bu màgg bi di Alquran. Ci jataay yi di jataay yi settantal Alquran, ñu taxawoon ci saar wi di Suratul Muddathir. Ci jataay bi waa weesu ñu tàmbali woon ko ba ci aaya 10. Bu neexee Borom bi tabaraka wa taala, tey ñu war a tàmbalee ci aaya 11. Borom bi tabaraka wa taala wax ci laayaat yi gannaaw: Audu billahi min alshaytaan arrajim. Darni wa man xalaqtu waxiida wa jacaltu lahu maalan mamduuda wa baniina shuhuuda wa mahadtu lahu tamhiida thumma yatmacu an aziid. Kalla innahu kaana li aayaatina caniida. Sa urhiquhu sacuuda. Innahu fakkara wa qaddar, fa qutila kayfa qaddar, thumma qutila kayfa qaddar, thumma nadara, thumma cabasa wa basar, thumma adbara wastakbar, faqaala in haada illa sixrun yu'thar, in haada illa qawlul bashar, sa uslihi saqar. Wa ma adraaka ma saqar. Laa tubqi wala tadar, lawaaxatun lilbashar, calayha 19. Wa ma jacalna asxaaba annaari illa malaa'ikatan wa ma jacalna ciddatahum illa fitnatan lilladina kafaruu liyastayqina alladina uutul kitaaba wa yazdaada alladina aamanuu iimaanan wala yartaaba alladina uutul kitaaba walmu'minuuna waliyaqula alladina fi quluubihim maradun walkaafiruuna maada araada Allahu bihaadaa mathalan. Kadalika yudillu Allahu man yashaa'u wa yahdi man yashaa'u wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa hu wa maa hiya illaa dikraa lilbashar. Bu Borom bi tabaraka wa taala yombalee ci waxtu wi laayat yooyu li tàmbale ci darni wa man xalaqtu waxiida, mi ngi wàcc ci kii ñuy tuddee Alwalid ibn Almughira Almaxzumi. Borom bi tabaraka wa taala wax ci moom wax yu tar yi, bokkoon ci yéefar yi gën a tar ci yéefar yi Makka, di Alwalid ibn Almughira Almaxzumi. Laayaat yi ci moom la wàcc, bokkoon ci ñi ëpp alal Makka, ñi ëpp ci ñoom ak njaboot, maanaam Yàlla wërsëgaloon ko njaboot gu yaatu, ay doom yu góor yu bari, jox ko alal ju bare bare bari, ba ñu ne moo ëppoon alal ca Makka. Waaye li Borom bi tabaraka wa taala di wax: yuxriju alxayya min almayit. Alwalid mi ibn Almughira mooy baayu Xaalid ibn Alwalid. Xaalid ibn Alwalid, jàmbaari lislaam jooju di sayfullah almaslul, kii mooy baayam. Amoon na lu ëpp 10 doom yu góor. Am na ci ñoom ñett ñoo xam ne dugg nañ ci lislaam, Xaalid ci la bokk, Xaalid ibn Walid.
Waaye moom mi Alwalid ibn al-Mughira ku taroon la ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku weddi woon Yàlla la, ku fettirlu woon la, ku rëyoon la. Alal ji ko Borom bi tabaraka wa taala joxoon ak ay doom yu bari bewloo ko lool ba muy weddi Alquran ji, comme ni muy ñëwee ci laayaati. Borom bi tabaraka wa taala tëkk ko ay tëkk yu metti ba wax ko ne sax na darni wa man xalaqtu waxida, ñu wax ju tar bu Borom bi tabaraka wa taala dem bay wax jaam bi naan moom Borom bi tabaraka wa taala naan nañ ko bàyyeeg moom, bàyyi ma kii nga xam ne man maa ko bind, te ba ma koy bind mu nekk moom kot, kenn fekkewu ko, waxiidan, moom kese la woon, kadalika indaalewu fi dara. Maanaam bu fekkee alal ju bari moo ko bewloo wala ay doom akum njaboot, san bi ko Borom bi tabaraka wa taala di bind indaalewu ko fi, waaye Yàlla ko bind, jox ko kàttan, jox ko alal, jox ko ak njaboot. Al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala ci laayaat yi ñu jàng léegi mu wax ci tafsiram ba: hadihi al ayat nazalat fi al-Walid ibn al-Mughira. Mu ne laayaat yi day ci kii ñu naan al-Walid ibn al-Mughira, ci moom la wàcc. Muaanidi alxaqi walmubaarizi lillahi wa lirasulihi bilmuxaarabati walmushaaqa, fa dammahu Allahu damman lam yadummahu gayrahu. Wa hada jazaau kullu man aanada alxaqa wa naabadahu, anna lahu alxiz fi dunya wala adaabu alaxirati axza. Mu ne laayaat yi mi ngi wàcc ci kii ñu naan Alwalid ibn al-Mughira, moom mi nga xam ne dafa lànkoon bañ lii di dëgg, waaye yamul ci bañ dëgg, waaye di jàmmarloog Borom bi tabaraka wa taala, di weddi yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam, di jàmmarloog moom ci fetteerlu. Mu ne Borom bi tabaraka wa taala ŋàññi ko ci laayaat yi, ŋàññi goo xam ne musu koo ŋàññi nit. Te no nee na loola mooy fayu képp ki nga xam ne ni rek ci yoon woowu nga jaar, maanaam fii ci kaw suuf lu fi nit di fettirlu fettirlu ak di weddi Yàlla, am na ay misaal yu ko jiitu. Fa ñuy mujj rek mooy lu mel nii, ndax nit du fi fettirlu ak rëy ak mën a weddi ba dab ñoom Firawn, ñoom Qaaruun, ñoom Ubay ibn Xalaf ak ñoom Walid mini ibn al-Mughira. Ay misaal la Yàlla subhanahu wa taala joxe ci téereem bi ba képp ku ñëw ci kaw suuf xam ne ku la gën a fettirlu fuuf jaaroon na fi, ku la gënoon a bew fuuf jaaroon na fi, ku la ëppoon alal jaaroon na fi. Waaye xoolal fan la Borom bi tabaraka wa taala mujj ak ñoom. Mu ne kon Borom bi tabaraka wa taala ne darni wa man xalaqtu waxida, ay xalaqtuhu munfaridan bila maal. Bi ma koy bind moom kott la, indaalewul lenn ci alal, wala ahl, amul woon ak njaboot, wala gayri. Falam azal unammihi wa urabbihi. Moom Borom bi tabaraka wa taala dañul di ko toppatoo, di ko teete, indi ko ci kaw suuf, jox ko kàttan. Mu ne wa jaaltu lahu maalan mamduuda, ay kathiran. Yàlla jox ko alal ju bari. Moom yéefar bi, Yàlla subhanahu wa taala jox ko alal ju bari, maalan mamduudan wa baniina, ay wa jaaltu lahu baniina, ay dhukur, ay doom yu góor ñu bari, shuhuudan, ay daiman xaadirina indahu ala dawaam, yatamattau bihim wa yaqdi bihim xawaaijah wa yastansiru bihim. Doomam yooyu, njabootam googu Yàlla subhanahu wa taala joxoon ko, Ñu di ay doom yu góor yu bari, ñu bari ñoo xam ne saa su ne ñi ngeeg moom, saa su ne ñi ngeeg moom di taxaw ci ay yitteem, di ko defal lu mu bëgg, waaye di ko aar. Ndax jamono yooyu ba léegi sax nit da daan puukare woo ak njaboot goo xam ne ñooy taxaw di ko aar, di ko défendre. Moom Yàlla mayoon ko ci lu bari ci ay doom yu góor ñoo xam ne dañuy teew saa su ne. Loolu mooy shuhudan wa baniina shuhudan. Mu ne wa mahadtu lahu tamhida, ay makkantuhu min addunya wa asbaabiha xatta inqaadat lahu matalibu wa xasala ala ma yashtahi wa yurid. Yàlla nee na ma ubbil ko ci àddina, lalal ko, yombalal ko, yaatalal ko ci àddina mboolem loo xam ne ni rek sabab la, lu mu soxla rek mu yomb ko lool. Loolu mooy wax mahadtu lahu tamhida. Thumma yatma'u an azid. Gannaaw gi saa su ne day mébét Yàlla di ko dollil, maanaam alalam lu mu bari bari bari, saa su ne day mébét ak ndollite bu jóge ci borom bi tabaraka wa taala. Te loolu mooy tabiatu doomu aadama, ak lu ko Yàlla mënti jox ak lu mënti am, saa su ne dafay bëgg di yokk ci wàllu alal, ak lu alal ja bari bari. Comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci beneen xadiis, mu ne doomu aadama bi boo amoon ñaari xur ci wurus, du tee mu mébét am ñetteelu xur. Xur ba mu fees ak wurus, or, bu si amoon ñaar ba mu fees, du tee dina bëgg am ñetteelu xur bu fees ak or. Mu ne wala yamla'u faahu illa turaab. Moom doomu aadama bi dara mënta feesal gémmiñam lu dul suuf, maanaam mu dee rek, mu dee ñu suul ko, loolu rek moo ko mën a tax mu doylu. Rawatina nag ab yéefar comme kii Yàlla subhanahu wa taala di wax fii, ba muy mébét ak ndollite saa su ne ci alalam, Yàlla ne ko kalla, ne thumma yatma'u an azid. Yàlla ne ko kalla, ay laysa al amru kama tama, bal huwa bi xilaafi maqsuudihi wa matlubihi. Alhamdulillah. Yàlla ne ko déet, waaye du noonu. Sa alal ji tax nga bew, nga jàpp ne saa su ne dafay yokk, déedéet. Yenn boroom xam-xam yu tafsiir yi ne gannaaw ba laaya ji wàccee, ma zaala fi nuqsaanin min waladihi wa maalihi xatta halak. Laaya ji bi mu wàccee ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Alwalid saa su ne alal ji day gën di wàññeeku, ay doomam di gën a wàññeeku, ba ni mu alko, ni ko Yàlla alage. Ndax Yàlla dana ko kalla, bu dee danga sa alal dalaa bewlo ba saa su ne nga dem ba sax jort ne sa alal jooju moom dafay yokk rek, dootul wàññeeku, sa kàttan dafay gën di yokk, ngay gën di am pouvoir, di gën di féeti nit ñi kaw, di gën di féttéerlu. Yàlla daal di koy yamale foofu. Kon loolu mooy kalla. Innahu kaana li ayatina anida. Ndax lan? Ndax moom day kaana muaanidan li ayatillah, arafaha thumma ankaraha wa daathu ila alxaq falam yanqad laha. Dafa rëy ci kanami laaya Yàlla yi. Yàlla subhanahu wa taala wàcce ci moom ay laayaam, mu xam ko ba noppi, xam laaya yi ba noppi, daldi lànk bañ. Kon mu ñëwee insha allahu taala, ndax moom Walid mii nii da daan déglu alquran, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàng mu koy déglu. Kadalika da daan dem ci Abu Bakr Siddiq di déglu alquran. Abu Bakr daan julli di jàng alquran, muy déglu alquran ji ba xam xel ne lii Du waxi li yéefari Makka yi di wax naan waykat la ak njibarkat la ak gisaanekat la, mu xam loolu lépp du moom, ndax bis sax dem na wax leen ko. Biñ ko yabalee jàppoon ne moom Walid moo ëpp ci ñoom xel, nangam ak nangam, ñu yebal ko. Waaye bi mu demee ba dégg alquran ji ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mënatu la wax. Mu dellu, ñu ne ko: yow day indil nga ñu xar kanam goo xam ne du nii nga demee woon, daa mel ni Muhammad njabar na la, saxaraka Muhammad. Mu waatal leen ne leen: li ma dégg de, li ngeen wax, bu dee ay waykat xam nañ ñun waykat yi, kii li muy wax du ay way, bu dee njibarkat, kii du ab njibar, du gisaanekat. Bu commencé melal alquran ji melokaan wu yéeme. Kon gannaaw bi mu xamee loolu, waaye wëlbatiku waat na, weddiwaat loolu lépp. Muy ñëwee, fakkara wa qaddar, fa qutila kayfa qaddar, ba na mu weddi alquran ji ne du sax du waxi Yàlla. Kon inaad moo ko jàpp. Loolu mooy inaad, xam dëgg ba noppi. Loolu mooy takabbur, xam dëgg ba mu leer la, nga ne ko fa ñukk weddi ko ndax leneen. Moo tax Borom bi tabaraka wa taala ne: sa urhiquhu sauuda, dinaa ko sonal lool ci mbugal, mbugal mu tar. Yéen borom xam ne fii ree saud fii ne montagne la ci biir jahannama, xam ne saa su ne dafa yéeg di daanu. Ñeneen ñi ne liñ ci jublu mooy mashaqa min al adab, la raxata fi hada al adab, kama xtaarahu Ibnu Jarir. Al imam Ibnu Jarir ne saud liñ ci jublu mooy coono gu méttee métti ci mbugal, dina daj lu méttee méttee métti ci mbugalum sawara, loo xam ne du fa mësa am ak noflaay. Loolu mooy sa urhiquhu, dinaa ko sonal lool ci biir sawara. Li waral loola, innahu fakkara wa qaddar, fa qutila kayfa qaddar, ay innahu fakkara ay fi nafsihi, maanaam alquran ji bi mu ko déggee dafa taxaw di xalaat, fakkara di xalaat lan la war a tontu ak lan la war a, ban réaction la war a am ci alquran ji. Wa qaddara ma fakkara fihi li yaqula qawlan yubtilu bihi alquran. Mu commencé togg ci biir bopp bi nag lan la war a tontu alquran ji ngir weddu ko. Borom bi tabaraka wa taala ne: fa qutila kayfa qaddar. Yàlla rëbb na ko ak lum mënti togg ci bopp bi ba indi ko ci tontu ngir weddi rek, ak rëbbam jiitu na ko, Yàlla rëbb na ko. Thumma qutila kayfa qaddar, mu ta'kiid, daal di dëgëralaat wax ji, baamtuwaat ko ne Yàlla rëbb na ko ak lu mënti togg ci boppam. Liannahu qaddara amran laysa fi tawri wa tasawwara ma la yanaaluhu huwa wala amthaalu. Ndax li ko waral nee na mooy dafa togg mbir moo xam ne nar koo weddee alquran ji, du loola moo waroon nekk taxawaayam. Gannaaw gi, thumma nadara ma yaqul, mu xool di xalaat lan la war a wax. Thumma abasa wa basar, mu daldi abasa, romboon nañ ko, te mooy ñëkkal xar kanamam gi wala gaññe. Wa basara, mu daldi def kanam gi noo xam ne ngir di waaj tontu tontu boo xam ne neexul. Thumma adbara ay tawalla, mu daldi wane ginnaaw. Wastakbara, mu rëy, ànd akuk rëy. Loolu lépp natijatan li kufrihi. Lan la wax? Fa qaala in haada illa sixrun yu'thar. Li mu doon togg bopp ba léegi, li mooy tontu bi, maanaam ne li mu dégg day alquran ji nekkul lu dul ak njibar.
In hada illa sixrun yu'thar, in hada illa qawlul bashar. Li waxi nit la, du waxi Yàlla. Muhammad day taxaw naan Yàlla, Yàlla nee na, Yàlla nee na, wala Yàlla ko wax. Lii du waxi Yàlla, waxi nit la, qawlul bashar. Qala al-allaamatu Sa'di ay ma hada kalaamullah, lii du waxi Yàlla, bal kalaamul bashar, waxi mbindeef la. Wa laysa aydan kalaamul bashar al axyaar, bal sax moom Walid nee na du sax waxi nit ñu simple ñi, ñu baax ñi, bal kalaamul fujjaar minhum. Dafa tànn ñi gënoon a bon, muy njabarkat yi ak ñi gënoon a bon ci jamono jooju, ne waxi diw la ak diw la. Muhammad foofu lay dem, kooku di ko jàngal. Bal kalaamul fujjaari minhum wal ashraar, bal kullu kaadibin saxaar. Te lii yëpp moom mi koy wax xam ne ne sax du dëgg. Moo tax al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala ne fa tabban lahu ma ab'adahu min as-sawaab, toskare ñeel na, maanaam ak maanaam sori gi mu sori dëgg. Wa axraahu bil xasaarati wa tabaab, maanaam pertaange ñeel na ko ak perte ñeel na ko ak mbugal. Kayfa yaduuru fi l adhaan aw yatasawwaru damiru kulli insaan, lii mu wax nii naka la mën a ñëwee ci xelu doomu aadama ba nit ki di ko wax? An yakuna a'la alkalaam wa a'zamu kalaamu rabbil azim, kalaamu rabbil azim almajid alkarim yushbihu kalaam almaxluqin alfuqara annaqisin. Mu ne naka la mënee nekk waxi borom bu màgg bi, moom nga xam ne mooy wax ji gën a màgg ci wax alquran, moom si jëmmi boppam ba mu ko déggee xam ne ne lii mu dégg du caaxaan. Yóbbu na ko si beneen xaala ba mënul woon sax tontu, mënul woon tontu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dafa jóg rek dem. Te bi mu demee ci yéefari Màkka yi, ñoom seen jëmmi bopp seetlu nañ ci moom ak coppite, dafa soppeeku, ne du kanam gii la yóbbu woon, dafa mel ni Muhammad njibar na la ci njibaram gi ba mu fekk si leen. Bal yenn riwaayat dañoo wax ne li tax sax mu gën a féttéerlu mooy Abu Jahal mu bon ma, moom it dafa ñëw ci moom ne ko: yow day man jaaxal nga ma, man day maa ngi bàyyi waa Màkka, ñoo ngi waajal ñoom ñëpp di dajale seen alal ngir dimbali la, ngir faj la, ndax yow mii dafa mel ni Muhammad ak Abu Bakr def nañ influence ci yow. Fi mu ne nii loolu laa bàyyi ñuy togg nu ñu def ba dimbali la. Te loolu ci arab yi dañu tuddee naxwa, moom dafa jàpp ne moo ëpp ci ñoom alal, nan lay demee bay toll fu ñu koy dimbalee wala di dofloo am xelam, dañu tuddee tasfii rek mu tëb ne ko man la ñuy dajaleel alal pour faj ma, dara jotuma, Muhammad li wax dara du si dëgg. Mu daal di weddi. Moo tax borom bi tabaraka wa taala wax ci moom li mu wax ci moom, ne li waxi nit la. Borom bi tabaraka wa taala ne bam ne in hada illa qawlul bashar, sa saasa mu ne ko sa uslihi saqar, dinaa ko dugal sawara suñ naan saqar, dinaa ko dugal sawara suñ naan saqar. Saqar ci sawara yi la bokk. Moo tax mu ne wa ma adraka ma saqar, lan moo la xamal, ndax xam nga sa dëgg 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 lan mooy saqar? Sawara la soo xam ne laa tubqi wala tadar, du bàyyi dara. Boo xam firee ko ne du bàyyi dara ci ak mbugal, mbugal fa mu gën a taree foofa la toll, waaye du bàyyi dara ci yaramu doomu aadama bi, waliyadu billah. Moo tax mu ne lawaaxatun lil bashar, dafay soppi yaramu ko fay dugg, dafay ñori aw yaram, waliyadu billah. Sawara soosa nee na alayha 19, sawara soosa ñoo koy saytu di 19 malaaka, di 19 malaaka yoo xam ne ñoo fa nekk. Loolu mooy alayha 19, di 19 malaaka, 19 malaaka Ñu ne Malik ak yeneen 18 malaaka ñoom ñoo nekk foofa di saytu sawara soos, di limu malaaka yi nekk ci sawara si di saqar. Borom bi tabaraka wa taala ne wa ma jacalna asxaaba annaari illa malaika. Maanaam ña nga xam ne ñooy saytu sawara, borom bi tabaraka wa taala defu leen lu dul ay malaaka. Ay malaaka ñoo fa nekk, duñu ay nit. Ndax li waral wax ji it, comme ni ko mufassirun yi waxee, mooy Abu Jahl mi leen waxan léegi ci ak ndofam, bi mu déggee ne ñay saytu sawara 19 lañ, mu ne Muhammad loolu la wax, ah 19, ñun kay ñoo leen ëpp. Xanaa kay kenn ku nekk bu indi wax yu mel noona ba am ku ne gën a féttéerlu moom it ne man may leen ma 12 yi, man mën naa ko gérer. Awalan borom bi tabaraka wa taala ne leen ñooñu duñu ay nit de, ay malaaka lañ. Wa ma ja'alna asxaaba annaari illa malaika, duñu ay nit de. Maanaam bu ñu leen nee 19 malaaka lañ, ñoom ñu jàpp ne xëy na malaaka dañoo xaw a niroog nit. Déedéet, ay malaaka lañ de. Awalan jàppal na ay malaaka lañ. Ñoo ne ci benn riwaaya kenn ci ñoom, kenn ci 19 yi giirug lëmm lay sëq sànni. Giir Mudar ak ni ko riwaaya bi indee, ñaari xabila yu gënoon a mag ci arab yi mën na leen a sëqandoo benn yoon sànni leen ko, kenn la. Ñaareel bi mu ne wa ma ja'alna iddatahum illa fitnatan lilladina kafaru. Lim bii Yàlla subhanahu wa taala wax fii di 19, nee na defu ko lu dul fitna, te mooy nattu leen ak seetlu ñi nga xam ne ñoom ñoo weddi, di leen nattu, di leen seetlu. Waaw, lan la ñuy wax ci lim booba? Li yastayqina alladina utul kitaab, ña nga xam ne Yàlla joxoon na leen téere ñu jiitu woon fii, ñoom gën a am yaqiin, ndax loola ñëwoon na seeni téere muy Tawraat ak Injiil. Yàlla subhanahu wa taala waxoon na ne malaaka yooyu nekk sawara 19 lañ. Alquran ji bu wàccee di dëggal loola, dañuy gën a dolleeku yaqiin ñoom. Wa yazdaada alladina amanu imaana, ñi nga xam ne it ñoom ñooy way gëm yi dañuy gën a dolleeku ak ngëm. Mboolem luy wàcc alquran, borom bi tabaraka wa taala di ko wax, dafay dolli way gëm yi ak ngëm. Même alquran ji bu ñëwee di wax loo xam ne yenn saay dafay yéem nit ki, da leen di dolli ak ngëm. Wala yartaaba alladina utul kitaaba walmuminuun. Kon ñi nga xam ne Yàlla joxoon na leen téere, ñu gëmoon jiitu woon fii, gëm loola, gëm téere yi Yàlla wàcce woon te muy dëgg, ak ñi nga xam ne ñoom ñoo gëm, duñ ci am benn sikki sàkk. Loolu mooy wala yartaaba, duñ ci am benn sikki sàkk. Waaye lan moo am? Wal yaqula alladina fi qulubihim marad, ñi nga xam ne nag seen xol ya dafa feebar, ñoom ñooy nekk di wax naan, wal kaafiruuna, ak weddikat yi ak ñi weddi, ñoom ñooy wax naan maada araada allahu bi hada mathala. Moo lan la Yàlla subhanahu wa taala jublu ci misaal mi nii? Yëlal yi lan la si Yàlla jublu? 19. Ah, ñu commencé wax ñoom yéefar yi ne comme 19 lañ, malaaka yi 19 lañ, ñun mën nañoo jëflanteeg ñoom, su mel ne Abu Jahl. Moo tax borom bi tabaraka wa taala kadalika yudillu allahu man yashaa, noonu la borom bi tabaraka wa taala di réerale, di sànke ku ko soob, wa yahdi man yashaa, di jubal ku ko soob moom borom bi tabaraka wa taala. Mu tegal leen si ne leen wa ma yaalamu junuuda rabbika illa hu. Te Yàlla subhanahu wa taala ay soldaaram kenn xamul nu ñu toll ku dul moom. Bu fekkee dañ leen a wax 19, ñu commencé tëbaki dal naan ah comme 19 la, ñu commencé kii. Yàlla subhanahu wa taala Awalan, malaaka yi rek seen bariwaay kenn xamul nu mu toll. Ay soldaaram moom Borom bi tabaraka wa taala kenn xamul nu mu toll. Wa ma ya'lamu junuuda rabbika illa hu. Moo tax mu ne wa ma hiya illa dikra lil bashar. Te lii nekkul lu dul fàttali ñeel nit ñi. Lii nekkul lu dul fàttali ñeel nit ñi. Kon lim bi Yàlla subhanahu wa taala wax fii ne malaaka yi 19 lañ, malaaka yi nga xam ne ñooy saytu sawara, fitna la ak seetlu yéefar yi, ak dafay dollil ngëm ñi nga xam ne ñoom ñoo gëm, comme ni ko Borom bi tabaraka wa taala waxe. Kadalika wax ji weddikat bi wax ci kaw ne Alquran ji waxi nit la, du waxi Yàlla subhanahu wa taala. Al-allaamatu alxaafid altaxaawi rahimahullahu taala lam wax ci pas-pasam ba, mu ne: falamma awcada allahu bi saqar liman qaala in hada illa qawlu albashar, calimna wa ayqanna annahu qawlu xaaliqi albashar. Ci wax ju rafet ci ñi nga xam ne ñooy weddi ne Alquran ji waxu Yàlla di aljahmiya, ndax ahlu sunna wal jamaa dañuy saxal ne Alquran ji, alquranu kalaamullah wa laysa bi maxluq. Alquran waxi Yàlla subhanahu wa taala, du loo xam ne dañ koo sàkk, ci Yàlla la bokk, waxam la, ci melokaan la ci moom, ndax waxam la. Aljahmiya nag dañuy weddi lool ne alquran maxluq, dañ ne Alquran dañ koo sàkk, du waxi Yàlla. Mu ne leen Borom bi tabaraka wa taala bi mu tëkkoo dig lii di saqar, muy sawara saqar, ci képp ko wax ne in hada illa qawlul bashar, ba ko waaji waxe ne Alquran ji waxi nit la, Yàlla tëkk ko ci sawara. Alimna wa ayqanna, ci lañu xame am yaqiin ci ne kon annahu qawlu xaaliqil bashar, kon du waxi nit, waxi ki bind nit ñi la, muy Yàlla subhanahu wa taala. Kon laa yooyu dafa bokkoon ci li ñuy raddee ñi nga xam ne aljahmiya ak képp ku taathur si ñoom ci di weddi Alquran ji naan waxi Yàlla la, wala di ko taawil. Duñ la wax direct ne la du waxu Yàlla, waaye dañ naan la ibaara an kalaamillah wala alkalaamu nafsi si yeneen firaq yi, moo xam al ashaira la wala al kullabiya. Ñooñu ñëpp loolu da leen di weddi ne Alquran ji waxu Yàlla la, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe ne ci Yàlla la bawoo te ci Yàlla lay dellu. Lim jublu ci Yàlla lay dellu, maanaam mu jëm jamono Alquran ji Yàlla subhanahu wa taala dina ko yëkkati ci kaw suuf. Borom xam ne nee nañ bu demee ba joxatuñ ko dayoo, maanaam ba waa suuf ak mbon bari fi lool, fës fi, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci beneen xadis ne laa taqumu saa illa ala shiraari alxalq, aduna du tukki, saa du taxaw mukk li dul ci nit ñu bon ñi. Bu demee ba ñu bon ñi rek des ci kaw suuf. Mu ne bu demee ba Alquran ji joxatuñ ko dayoo, wàcceetuñ ko wàccuwaayam, ci la ko Yàlla subhanahu wa taala di yëkkatee ci kaw suuf. Wa ilayhi yaud. Nit ñi dañuy xëy ci genn guddi, ña ko mokkaloon lépp daal di dem, mënoo see fàttaliku benn araf, mënoo see tari benn laaya. Kaamil yañ ko bindoon, loo ci ubbi doo gis dara, mu weex tàll. Loolu ci mujjum jamono lay am. Yàlla subhanahu wa taala dina ko yëkkati ngir ñoŋal ko, ndax dem na ba nit ñi joxatuñ ko dayoo. Alquran nag jox ko dayoo mooy gëm ko, settantal ko, jëfee ko, du rek sax di ko jàng. Dañoo dem ci jamono joo xam ne li lañ fonk jàng Alquran, di ko mokkal, di ko jàng, waaye yamul ci lool. Niñ koy jàngee di ko mokkal, di rafetal njàngin ma, loolu lu baax la, waaye ngëm ga Moo sa ëpp solo ñu gëm ko. Mboolem loo xam ne Yàlla subhanahu wa taala wax na ko rek, nit ki gëm ko, teg ci ak jëf, di ko jëfee. Loolu mooy màggal alquran ji. Te loolu alquran loolu moo ko tax a wàcc, du rek njàng mi, comme ni ko asalafu salih daan waxee ne di ngeen dem ci jamono ba seen qurraa yi bari lool, muy jànkat alquran, ba yaqra'uhu sagir wal kabir, mag ak ndaw ñépp di ko mokkal, di ko jàng njàngin mu rafet. Waaye noonu lañ ko soree ci pas-pas bu wér, kadalika ci ak jëfee. Alquran nag dafa wàcc ngir ñu koy jëfee. Kon alquran ji waxi borom bi la tabaraka wa taala, wa laysa kalaaman lilbashar kama qaala hada alkafir alwalid ibn almughira almakhzumi la'anahu llah. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.